Bismillah. Doctor, for the past 2 weeks liñ doon nekkoon di waxtaane mooy secondary ak basic education bi, which includes madarasas. Tey ñu bëgg a waxtaanee university bi. Bala ma laa jox kàddu bi, dama bëggoon ban solo la University of the Gambia am si Gambia bi fii, surtout nag si youth si.
Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi lay sant bu baax te di la gërëm, di ndokkeel suñ paneliste yi. Yaakaar naa university education dafa lonko bu baax a baax ak lan la Yàlla namm ci nit ci boppam, ndax nit boo gisee Yàlla bind ko, gënale ko bépp rab bu dul nit, daf ko jox lu ñuy wax xel. Xel moomu nag, lépp lu koy jëmloo kanam mooy li nga xamante ne mooy dimbale nit ci li tax nekkam fii ci àddina pour jëmale àddina bi kanam. Wax kat yi dañoo wax ne xel mu ndaw foo ko fekk ci nit ñi lay topp di ngaññi ngaññee. Boroom xel mu ndaw nit ñi lay topp rek, waaye boroom xel mu mag ci xalaat yi lay dundee. Université mooy place bi nga xamante ne fa la ñuy toggee xalaat yu mag yi pour jëmale réew kanam ci wàllu politique, ci wàllu xam-xam, ci wàllu jaay ak jënd. Léegi réew mu ko amut, da nga gis ne ña fa dëkkee fokk ñu dem uti ko feneen, te buñ ko utee dañ leen di toggee ci ndab yu wuute. Ñi jógee London, ñi jógee Russia, ñi jógee America, fañ leen di toggee ndab yi day wuute. Bu ko defee buñ ñëwee, léeg-léeg da ngay gis ñu am jafe-jafe ci déggoo. Bu ko defee nag, réew mu am fulla da nga fexe am place booy toggee say nit, foog nga ut ko. Bu ko defee boo ñëwee ci Gambia, bu yàgg am nañ basic education, secondary education. Success ba fa aboon boobu puus na xale ya nga xamante ne ñoo fa génnee bari nañ, soxla nañoo continuer seeni njàng, waaye ñu ci ëpp te ñun ñii ci lañ woon, amuñu woon fuñ ko defee, dañoo génn dem uti ko. Léegi nag ñi nga xamante ne ñoo fi nekk léegi am nañ manoore wala am nañ place boo xamante ne mën nañ ko faa demee te duñ uti ko. Bu ko defee ña nga xamante ne ñoo nekkoon ca njàng mu ndaw ma, léegi mën nañ ko defee fii nga xamante ne liñ daan soxla ci biti ci wàllu loi, liñ daan soxla ci biti ci wàllu njaay ak njënd, liñ daan soxla ci biti ci wàllu technologie yépp, léegi fii lañ koy jéem a jàngee. Solo boobu la am ba nga xamante ne danañ defar nit koo xamante ne fu mu dem marché ba dana ko nangu, dootu nekk nit ku yàqu, ndax nit ku bu xasee ba jàng dootul réer, te nit bu réerut fu mu dem njëriñ la, fu mu dem jàmm la. Kon loolu moom la université di jëriñ pour defar nit koo xamante ne jàmm ngay def ak salaam, nga xamante ne bu la gouvernement bi jëlut nga liggéey itam, yow da nga mun a defal jox sa bopp liggéey. Loolu la university education di jëriñ. Bu ko defee nag, commencé woon na bu yàgg fii, lu ko dooree 1999 ba léegi université baa ngi fi di def di dem ci kanam. Li ko dooree, amoon nañ fi ñetti vice chancellor. Bi si jiitu Nigeria la jógee woon, Donald Ekong. Bañ fa jógee, ñu am fa ku jógee Norway muy Steigen. Léegi ñu am professeur Ka. Ñoom ñëpp dañoo ñëwoon pour liggéey. Léegi daal foofu lañ toll. Boo seetee ci commencement ba, ñu ngi commencé si benn ba léegi boo àggee, yaakaar na ne lañ am ci ay taalibe jege nañ 4000 su ko matut, waaye mat na, ëpp nañ léegi 3000 ci ay place yu wuute yoo xamante ne boo àggee ci réew yi jëm kanam, lu mel ni médecine dañ ko yéex a am, waaye université bi moom commencé na ci spécialisation yëpp mu ngi ko amee. Kon loolu daal yaakaar nañ ne jox nañ ndawi réew mi luñ nattoo seen bopp, jox nañ ndaw réew mi luñ wuutoo seen bopp ci bañ a taxawaalu, ci bañ a yàq, ci bañ a def lépp lépp su dul noonu. Kon University of the Gambia joxe na opportunité boobu.
Jërëjëf, docteur. Dr. Senghor, I think I will come to you. Can you please give an overview of the University of the Gambia? How would you describe the quality of education at the University of the Gambia?
Thank you very much, Binta. The Gambia that woke up and welcomed the advent of a new republic starting in 1994 and then eventually established in 1997 has now become a new Gambia.
Naturally, if there have been drastic changes, and I said it in one of my interviews, that the most important achievement of this republic of President Yahya Jammeh and the most important legacy is the establishment of a university system. You know, university quality education. Today, first of all, we are now an international community. It is not a Gambian affair anymore. In every faculty, you have staff from other countries, among the students from other countries. So people keep on, working on one simple objective, that's generation, dissemination of knowledge. Gambians today are published internationally in the name of their national university. Well, Gambians were there writing books published elsewhere, but for them to base at home, like Dr. Jah has explained, the DVC, where they cook ideas, they produce ideas, they generate knowledge, and they go outside and publish internationally in the name of the National University is a very important indication of the quality of education. Otherwise, like the saying has it, if you're in the academy, you either publish or you perish. And in fact, the paradigm has changed now. It's publish and perish, because if you publish rubbish, you perished. And there are giant publishers outside the Gambia who will not publish nonsense. Gambians also are now given the opportunity to address various international fora in the name of their national university. They were attending fora before, but not in the name of their national university. Today, Gambians will fly thousands and thousands of miles with the flag of the country, with the name of the university written in front of them, and therefore when they spoke, when they stand and speak, they speak in the name of their national university. Otherwise, also, and particularly in the Faculty of Law, where I will
Your areas.
very focusedly, say this. Students are here with me. They now have been provided the opportunity to participate in international intellectual fora. They stand in the name of their university. They compete intellectually in international fora. I'm making here specific reference to one of the most important special academic program of the faculty. That's the mooting program of the University of Gambia. Our students just came back from Maputo about 3 or 4 weeks ago, where only 3 marks separated them from the finalists, where they competed, with all universities which are here for we have been here for centuries. Today, in our Gambia, today, New Gambia, in most part of the country, our workforce now today, you find a lot of people holding degrees, whether they are from the law faculty or from other faculties. They're holding degrees. Before, the majority of the workforce were non-degree holders. But the percentage of degree holders in the workforce is increasing day by day. It's as a result of the university system. And then, for the first time ever in the history of our nationhood, that now we have got homegrown lawyers. People have been trained in law, in the field of legal studies, legal education locally, and the direct consequence of this success, of this achievement, is the establishment of the first ever Gambia Law School. That is where the practical is done. That's the bar program. But all these achievements and many others that I have mentioned here could not come without a lot of hard work on the ground. The environment had to be prepared, like Dr. J indicated, particularly from 2009 to this date. And the Faculty of Law is a good example. We used to be housed when we started in a 2 or 3 room premise. You have only 2 rooms. One of them will serve as the classroom for all the groups. And then another one is the library, also sometimes used as a classroom. But today, we have got so many facilities on the ground. The drastic changes, the rehabilitation and the major rehabilitation exercise that has taken place, which paved the way for achievements like this. Touch on the facilities. We've seen the computer lab, the new computer lab, the new library stuff with latest publications, latest as 2012, brand new books in law, which would have cost us Millions of dollars if we were to go out and seek the knowledge elsewhere. We have a moot court also we have seen there's a giant structure going on, construction going on for a magnificent structure which we call the Legal Aid Building, which will provide us a lot of